إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت ملام صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام. خست مقاما، خست مقاما دونه كل مقام. يا نور كل عابد سام وقام.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne nii yéen a baaxoo ànd ñun ci Baol Média TV ci biir réew mi ak bitim réew, ak mboolem jumtukaay yi nga xam ne nii fi ngeen ñuy dégloo, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Mbokk yi, seen émission Ëttu Diini, incha Allah rabbi, tey ñu si ànd ak Sëriñ Xaasim Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu Sëriñ Modou Khary Mbàkke. Ñu war a am poñ yu am solo yoo xam ne nii danañ ko waxtaanee ci biir émission bi, incha Allah rabbi. Poñ yooyu bokk na ci danañ waxtaanee diggante Sëriñ Modou Khary ak diggante ma ak li nga xam ne nii mooy mag ñi, mooy Sëriñ Modou Faty Khary, digganteem ak lenn ci mag ñi. Waaye itam danañ waxtaanee lenn ci ay jaar-jaaram, lu ci mel ni fi mu jàngee, fi ñu tarbiyoo, ak itam danañ waxtaan lenn ci li nga xam ne ni taxawal na ko, ñu mën ko wax lim réalisé. Incha Allah rabbi, yooyu ak yeneen yu ni mel danañ ko waxtaanee ci biir émission bi, incha Allah rabbi. Kon dañu bàyyi suñu gan mun nuyoo, muy Sëñ Xaasim. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi, ñu ngi lay dolli ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ko jëmale ci sama mbooleem mbokki jullit yi nga xamante ni ñooy teewlu waxtaan wi, di leen ziar bu baax a baax ci weeru koor wi, di ziare bu baax a baax mbokki taalibe yépp, di jiital ci ziar bi ak ndokkeel gi ak xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ziar ak ñaanal itam suñu xalifa Sëriñ Mamour Mbacke, Sëriñ Mamour Anta Salim Mbacke mi fi xalifa Sëriñ Massamba Mbacke, di ziar ak ñaanal itam suñu xalifa bu yaas bi, ñaanal Yàlla yàggal ko fi, muy Cheikh Mamadou Fadal, muy xalifa Sëriñ Modou Faty Khary mi ñu nar a waxtaanee tey jii. Tey nag ñu nar a waxtaanee jëmm ju tedd yoo xamante ni kenn la te sunu Borom subhanahu wa taala domaine bii ñu bëgg a jël, muy waxtaanee gaayu Yàlla yi, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala soññee ci wax ni fa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon loolu moo sababam suñu jotaay tey, nar cee ànd ak suñu naataango bi suñu Ousmane ak kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci technique bi, di wàccandi kàddu yi foofu ba kàddu gi dellusiwaat.
Baarakallah, jërëjëf Sëriñ Xaasim Mbàkke ci nuyoo bu am solo bu mat bi, bu jotal bi. Di fàttali yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang, waaye itam di ànd ak baax sama technicien Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, moo ñu nekkal ci wàllum xarale gi ba ngeen mën ñoo seetaan ci image yu mucc ayib. Sëriñ bi, xam naa fi ñu koy tàmbalee rek mooy kan mooy Sëriñ Modou Faty Khary Mbàkke?
Waaw kay.
Bu bëggoon a xam lenn ci moom.
Waaw kay, sëñ Ousmane, sëñ Modou Faty Khary kenn la ci nitu diine yi nga xamante ni ràññee nañ leen ci Sénégal gi, ci Afrique sowu jant, nekkoon royukaay boo xamante ne suñu demee ba di ko waxtaane, sabab bi dëgg mooy di ko fàttaliku ngir di roy ci moom, roy ci moom li ñu mën a roy ci moom ci mbirum àdduna, roy ci moom li ñu mën a roy ci moom ci mbirum alaxira. Ni ko sunu Borom subhanahu wa taala wax ni yonent sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam: nahnu naqussu alayka ahsanal qisas. Mu ne ko danañ nettali li nga xamante ne mooy xisas yi gën a rafet, te loolu jubluwaay bi du dara lu dul mu am ci ibra ci lu jot a jàll, li nga xamante ne fekke wuñ ko. Kon suñu demee bay waxtaane ku mel noonu tey, loolu mooy sabab bi. Sëñ Modou itam nekkoon koo xamante ni roykaay la woon ci anam yu bari, ci wàlluk ruux, mooy dunduk ruux, ci wàllu économie, muy wàllu matière, ci wàllu valeur, Xamante ne valeur moom ñëpp ko aajowoo. Amul benn réew moo xamante ne aajowoo mbirum valeur. Waaye itam ci wàllu mujtama mooy ijtimaa, ci wàllu société sociale. Kon bu dee wàllu iqtisaad muy économie, ci wàllu ijtimaa muy wàllu social société, ci wàllu saqaafa muy wàllu xam-xam culture, ak ci wàllu albu'du ruuxi muy ci wàllu li nga xamante ne mooy dunduk ruux, yar nit ñi jëmale leen ci suñu borom subhaanahu wa taala, yëpp day yoo xamante ne yu ñu mën a jàngatee mbirum Sëriñ Moodu la. Su ko defee ñu jaar fii borom xam-xam yi di jaar rek ci ku ñuy waxtaanee ku ne faaw ñu taarif moom shaxsiyan, moom personnellement moom mooy kan ci wàllu askan, waaye itam ci wàllum njàng, waaye itam ci wàllu tarbiya, waaye itam ci wàllu ay réalisation. Ñu tàmbalee ci Sëriñ Moodu Faati Xari mi ngi génne àdduna atum 1916. Loolu itam mi ngi nekk ci dëkk bi ñuy wax Njaarim. Tasante gi itam Sëriñ Tuubaa jamono jooju jóge na ci géej gi ba mi ngi nekk Njaarim. Waaye juróom mu jigéen ñu ngi koy wax Soxna Faati Xari Jóob, waaye juróom mu góor muy ak Cheikh Massamba Mbàkke di rakk ci Cheikhul Xadim, ñu bokk benn waajuru góor. Ci noonu bi mu feeñee jamono Sëñ Masamba daf kaa jébbal sëñ bi, yóbbu ko ci bis boobu noonu ngir ñu tudd ko. Sëriñ bi si jëm boppam tuddee ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ko tuddee itam nga xam ne sëñ bi moo joxe aw turam. Sëriñ Masamba yar ko ci keppaaram bi mu bam toll ci njàng. Waaye nee ñu ñi mu bokkal ay wayjur, ñi mu bokkal li nga xamante ne mooy wayjur bu jigéen, bokk na ci soxna Màggat Mbàkke, soxna Faati Buso, soxna Soodu Mbàkke. Ñoom ñett ñooñee bokkuñu wayjur bu góor. Ndax ginnaaw bi nga xamante ne soxna Faati Xari mi ngi ci Sëñ Masamba, dafa am jamono joo xamante ni dañ ko jébbal Cheikh Anta Gaawaan. Kon ñii la bokkal wayjur, ñii la bokkal wayjur bu jigéen, waaye bokkut ak ñoom wayjur bu góor. Kon kooko mooy Sëñ Moodu Faati Xari. Sëñ bu mag bi moo ko tuddal boppam, tuddee ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu itam ci njaarim la. Ginnaaw bi nga xamante ne itam dem na ba toll ci wàllum njàng, mu yaroo ci keppaaru waajuram soxna Faati Xari Jóob, nekkoon fa Daaru Salaam ak diggante kër Sëriñ Masamba. Dem ba toll ci wàllum njàng, Sëriñ Masamba daf ko jébbalaat Cheikhul Xadim ngir sëriñ bi jàngal ko alquraanul karim. Mu jiital ci moom yi li nga xamante ne moom la ñuy wax xuruful hijaa yi, jàngal ko li nga xamante ne mooy alphabet arabe. Ginnaaw bi ci lañ ko jébbal loola ci njaareem la. Ginnaaw ba ci la ko sëriñ bi téye foofu ab diir, mu jébbal ko sëñ Masamba. Sëñ Masamba jox ko ki nga xamante ne moom la ñuy wax sëriñ Yoro Kebe. Sëriñ Yoro Kebe moom mi ngi nekkoon Touba. Ginnaaw ba itam la dem ci sëriñ Mor Sëy mi nga xamante moo nekkoon kër sëriñ Mor Abdou. Foofee la mottalee alxuraanul karimam. Su ko defee kooku mooy sëriñ Modou ci introduction bi rek. Xam naa buñ ñëwaatee ci weneen wàll wi wax li nga xamante ne mooy njàngum xam-xamam.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Xaasim Mbàkke ci leeral gu am solo googu. Def fàttali dem ne bu ñuy waxtaanee gaañu baax ña, yërmande suñu borom subhaanahu wa taala day wàcc foofa. Kon ku mel ne sëriñ Modou Faty Khary Mbàkke yella nañu waxtaane ko, fàttali ko itam ak itam bis bu nga xam ne ni itam da koy def muy bis bu am solo ci laylatul xadar, nga xam ne ci weeru koor la lay amee, waaye itam mu nekk ci fukki fan yu mujj yi, nekk itam bis boo xam ne nii lu amee ngëneel la. Incha allah xam naa ci kanam danañ ci gën a yaatal, waaye buñ doon wax am njàngam ci ban diiran, ndax am njàngam yàgg na wala yàggul?
Waaw, am njàngam nag xaw naa diire. Njàngam xam-xamam, ndax njàng doomu soxna warta taxañu. Dafa war a jël waxtu ba boo ci jógee booy toog toogaale dara. Njàngam xam-xamam nag ak njàngum alxuraanam bokkuñ. Njàngum alxuraanam diir bu gàtt la ko def. Ndax ñaare ñoom dañuy neex xel te alxuraan lu ñuy mokkal rek la. Njàngum xam-xam nag, xam-xam dafa yaatu lool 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 lool. Day géeju. Kooku moom géej la goo xamante ne danga ciy tànk lu doy rek. Loo àttan yow boo noppee nga doog a dem. Waaye ñun ñii di ndaw ñi wan nañu ci aw yoon woo xamante ni lu ñu ko mën a royee la.
Dañoo toll ci jamono joo xamante ni jàng ku nekk war na kaa soññee, surtout kilifa yi. Te Sëñ Moodu wane woon na ci exemple. Ci noonu bi mu mokkalee alquranul karim, ci la ko waajuram booleeg ki nga xamante ne mooy Sëriñ Mbàkke Buso, mu dem Gédé. Ndax jamono jooju, Sëñ Ousmane, ñaari université mooy université yi nga xamante ni yu ñu bàyyi woon xel la ci yoonu murit, donte yeneen nag ñuy fi woon, te muy daaray Sëriñ Borom Daaru Mam Thierno ak daaray ki nga xamante ne mooy Sëriñ Mbàkke Buso. Bu fekkee ni wàllu aqliyaat yi mooy loo xamante ni wàllu mantiq ak balaaxa ak arut yu mel noonu ak wàllu falsafa yu mel noonu, yooyu daanaka ñi ko daan gën ñoo ngi koy gën a xuusoo di ko gën a spécialisé ci wàllu ci université Sëriñ Mbàkke Buso. Bu fekkee ni wàllu naqliyaat yi mooy lu mel ni fiqh, tasawuf, tawxiid yu mel noonu, ñu ngi ko gënoon a di spécialisé di taxasuse ci daara yi Mam Thierno. Ci noonu nag Sëriñ Modou Faty Khary nag Yàlla dafa dogal ñu boole ko ki nga xamante ni mooy Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso itam doomam ji nga xamante ni moom mooy Sëriñ Asan Buso la boolewaat ak Sëriñ Modou. Mu jàngee fa li nga xamante ne mooy naqliyaat yi, jàngee fa li nga xamante ne mooy aqliyaat yi, ñaar yëpp dalee ko ci at tawxiid, jàngee fa fiqhu, jàngee fa at tasawuful islaami, jàngee fa li nga xamante ne mooy luxatul arab ak li nga xamante ne mooy asasiyaat yi fi ulum luxatul arab, mooy mabadi yi nga xamante ne mooy sarf, naxu ak li nga xamante ne mooy bayaan, maani, balaaxa. Ginnaaw ba ci la xuus ci naqliyaat yi. Kon ñu bàyyi xel ni Sëriñ Moodu borom xam-xam bu mag a mag la woon. Nee ba jógee foofu itam, waaye juróom daal di koy booleeg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara itam dafa amoon majlis boo xamante ni dafa nekkoon këram. Kon loola am nañ ci alaaqa bu mag a mag ginnaaw mbokk geeg deret gi ak waa kër Sëriñ Bara. Ñu ngi leen di ziar bu baax baax. Ci noonu ci la fa daanaka nag étape boobu, marxala boobu, mais naa wax ne bu bokkut ak marxala ba nga xam ne moom la passé woon, ndax étape bii étape bu taxaquq la. Mooy exemple bu doon jamono ji dama naan la dafa dem nag ngir defi doctorat am wala def thèse am foofa, xool vérifier bu baax a baax capacité wala mustawa wala niveau bi nga xamante fi nga toll léegi nii foofa ci barab boobu noonu, ak li nga xamante ne mooy injaaz ci wàllu xam-xam bi, ci wàllu tàmbali géeju, ci wàllu mën a waaj ak yu ni mel, foofu la doon feeñee. Foofu noonu ci marxala boobu dañoo wax ni daanaka mënees naa wax ni jàngaatu fa njàng moo xamante ni ci wàllu diine bëri na noonu. Fekk na bi muy jógee ci Sëriñ Mbàkke Buso tabax xor na, waaye nag dafa am yeneen yu fa dolli ko waat muy wàllu ilmul asraar. Mënees naa wax ni foofu la gën a tàmbali, ndax Sëñ Moodu dafay koo xamante ni yemutoon ci ulumu diini yi kese ak ulumu diñoo yi kese, waaye li nga xamante ne mooy loo xamante ni xam-xam la boo xamante ni muy anwaawul asraar jëm ci wàllu médecine bu aju ci wàllu mystique, daf kaa gëstu woon bu baax baax baax. Njàng mooma nag mënees naa wax ni foofa la gën a tàmbalee, ndax bu fekkee ni ilmu nujum bi nga xam ne moom lañuy wax astronomie boobu moom mi ngi ko dalee ci Sëñ Mbàkke Buso, te ñoom dañ cee géeju bu baax a baax a baax. Waral na Sëñ Mbàkke Buso defar na ci montre, waaye ilmu nujum bi nga xam ne moom mooy astrologie boobu moom ak lu aju ci mbirum ilmu asraar, loolu gëstu bi mooy ci mooy deuxième marxala bi lu nekkee kër Sëñ Baara. Ginnaaw bi itam jaral na ko génn, nga xamante ni mooy li doomu soxna yi daan def, génn dem fu mel ni Mali, dem fu mel ni Côte d'Ivoire. Anwaawul asraar yi nag mënees naa wax ni ba muy gëstu foofu bàyyi na xel barab yooyu bu baax a baax, makaan yi bu baax a baax a baax, nga xamante ni dinañ tudd ci kanam Sëñ Moodu dimbali gi mu doon dimbale jaam yi ci wàllu woowu noonu. Waaye nag gëstoom ci wàllu woowu nga xamante ni jekkuwut jekki rek jël li nga xam ne moom la fi maam yi bawoon, waaye dafa da cee boole waale itam gëstu jëmmi xam-xam bi si jëmpam lu mu doon. Waaw, nga xamante ni salbiyaat yi nekk ci biir xam-xam bi xam na ko, waaye itam jalbiyaat, maanaam li nga xamante ni mooy jalbiyaat yi mooy côté bi nga xamante ni moom la doon utiliser, te muy bi nga xamante ni moom la sunna d'accord ak charia boobu itam mu xamoon ko, maîtriser ko bu baax a baax a baax a baax. Lam doon gëstu ci yeneen pays yooyu tamit mu nekkoon loo xamante ni maarif la yu mu ci doon dolli ko. Ginnaaw bi mu delsee nag, Avant loolu li nga xamante ne mooy génn googu noonu. Ginnaaw bi, avant génn googu noonu, mees naa wax ni noppi woon na ci wàllu xam-xam sharia. Waaye fekkoon na itam ñu tarbiya ko ba noppi. Tarbiya googu nag ci lañ bëgg a dikk. Mooy marxala tarbiya gi. Nga xamante ni yoonu murit, mees naa wax ni kenn jekkiwul jekki nekk sëriñ. Lu dul la nga nekk sëriñ, nekk nga dongaam ba noppi. Lu ñuy wax ni loo bëgg a nekk sëriñam, da ngay nekk taalibe ba noppi. Mu yaroo ci kanamu sëriñ Massamba. Sëriñ Massamba tarbiya ko ci tawakkul ak wara ak shukru ak xawfu raja ak zuhdu ci, waaye itam sujaa, mooy nangoo liggéey ak yu ni mel. Ba nee ñu itam ci jamonoy sëriñ Massamba, nga xamante ni njëkk sëriñ Massamba di noppalu, sëriñ Massamba ci la ko sancloo ab dëkk. Nga xam ne jikko yooyu yëpp, jikko yi responsable yooyu noonu, ci kay am ñaare dafa am formation bu ñu ko defal. Sëriñ Massamba di ko tarbiya, waaye itam di ko liggéeyloo, mooy liggéey di ko yut, di def ni murit bi nga xamante ni dafa nekk ci daara ji. Ba sëriñ bi itam Yàlla dogal mu làqu. Njëkk muy làqu itam sancloo na ko dëkk bu ñuy wax Bala. Nga xamante ni loolu mi ngi nekk ci atum 1940. Moom waaye juróom moo ko sancloo woon. Ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala def na sëriñ Massamba làqu ci atum 1942, ci la topp ci ki nga xamante ne mooy magam ju baax ja, Sëriñ Modou May, di ko xoolee ki nga xamante ne mooy Cheikh Massamba Mbacké Lazane, di ko xoolee sëriñ Massamba, waaye di topp ay ndigalam, di nekk ci li nga xamante ne mooy taxawaay bi nga xamante ne moom la sant ci moom. Xam naa foofu la ñuy wàcce waat kàddu yi ba bu ñu ñëwaatee incha allahu rabbi wax li nga xamante ne mooy dëkk yi nga xamante ne sanc na ko, di tarbiya ak liggéey yi nga xamante ne doon na ko def ci jamono yooyu incha allahu rabbi.
Macha allah, baarakallah, jërëjëf sëriñ Xaasim Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral gu am solo googu. Waaye di fàttali mbokk yi ne buñ dégloo pàttali gi nga xam ne nii def na ko ci jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, jëmm ju sell, muy sëriñ Modou Faty Khary Mbàkke. Mu mel ni nekk na doomi soxna, waaye taxul rek mu ne doomi soxna naa gàttul ne sama njàng, waaye dafa bàyyi xel ne moom ëllëg am na lu war a parsanté ci réew mi. Moo tax gannaaw ba mu jaaree Jurbel jàng ba noppi, jaaral ci ñaar ñoo xam ne bu jaaroon ci kenn ci ñoom rek day doy. Bu jaaroon ci sëñ Mbàkke Buso dong dong day doy. Bu jaaroon ci sëñ Mbàkke Buso jaar ci maam Cerno dong day doy. Dama jëlale mu jaar ci ñaari école yoo xam ne nii day fees dell. Jóge fee itam jaar ci sëñ Baara, foofu itam day mel ni comme ni nga ko waxee, da doon nattal aliwam di xoolaat mooy kan, di xoolaat bu fekkoon ne am maçon la, ñu mën a wax ne ab entrepreneur la, fan la xam-xamam toll ak itam ci ban domaine la war a dugg dëgg-dëgg. Kon mu mel ni yooyu am solo la. Waaye yéemu ci nga gis ne gannaaw ba mu jógee itam ci maam Thierno ak ki nga xam ne ni mooy sëñ Mbàkke Buso, génnaan na fi, demaat fu mel ni Mali, waaye itam demaat na fu mel ni Côte d'Ivoire. Te itam ku tudd dëkk yooyu itam sa xel demaat ci yeneen xam-xam yi, comme ni nga ko waxee, wàllum xel mu nujum, muy xam-xam bu doy waar bu yéeme boo xam ne nii yaakaar naa ne képp kuy kilifa rek mën nga cee def ko dindi dina sa ko nocci ba mel ni koo xam ne nii macha allah loola neex ci àdduna bi mu am. Kon xam-xam yooyu rek day doy sëkk. Dama jëlee nag doomi soxna si nga xam ne ni doon na ko barke ba nga xam ne ni itam jëlewaat na ko ci ay kilifaam, ndax ku wax tarbiya xam ne dafa am loo fay wuti, dafa am ci loo xam ne ni lu muy defaat ci kii tarbiya ak ki muy tarbiya, dafa mel ni ñoom ñaar mënuñoo manquente. Kon ki jóg di tarbiya am na lu tax mu jóg di tarbiya. Gannaaw ba nga xam ne ni jógee na ci tarbiya itam ba am ngërëma la taxoon muy jóg di tarbiya, mu mel ni itam sëñ Massamba sancaloo nag ab dëkk bu ñuy wax Bala. Bala itam mu mel ni boo xooloon ci li
Boobu mi ngi am 22 at.
22 at. Waaw, ku toll ci 22 ans. Nga xam ne fi mu toll nii lu yéeme la. Yaakaar naa bu fekkoon ne da ngay def bala, lu mu lay jox bala ci arab?
Bala.
Waaw.
Bagge de moom xam naa ni ñaar lay firi moom.
Waaw.
Laam gi fanweer la.
Waaw.
Waaw.
Muy tekki chiffre 5.
5, waaw.
Waaw. Ndax boo defoon 30 plus 3 plus 2, 5 lay taxaw. 22 ans yi, 2 plus 2, loolu 4 la. Man sama njàngat bu gàtt da lay mel ne da lay jox 4 xibla yi.
Ndeysaan.
Waaye itam joxaat na la ponk yi juróom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day mel ni day bala gi day fekkewaat ñeenti barab yi nga xam ne ni jaar na fa. Fu mel ni Njaarim, Fu mel ni Touba, fu mel ni Darou Mouhty, waaye fu mel ni Mali, fu mel ni Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Kon day gis ne jàppante dem cinq chiffres yoo xam ne nii day tegtalewaat ponk lislaam yi.
Ndeysaan, daa mel ni da ngay yëngu ci wàllu adat, macha Allah.
Xam naa ci sa kii ci lañ ñuy portato rek.
Macha Allah.
Waaw, kon day mel ni lu am solo la foofu. Bu ñu sukkandikoon rek, day doy sëkk ñoo xam ne sëñ Modou Faty Khary nekk na jëmm joo xam ne ni ku mat a xam la. Waaye gannaaw ba mu sañcee dëkk bi ñuy wax Bala, naka la demee ak dëkk boobu?
Waaw, léegi nag ñu ñëw ci partie boobu sax, wax maanaam réalisation bi nga xam te ne def na ko. Jiital ko ci wàllu tabax ab dëkk ak tabax ay doomu aadama. Xam nga foofu kon culture day ñëw.
Day ñëw.
Defar société bi day ñëw. Waaye itam économie itam day ñëw, ndax dafa doon bay. Bala googu ba mu ko sancee, yemul ci dëkk boobu kese. Waaye bala dafay dëkk boo xamante ne ba mu ko sancee dafa doon bay. Bay na fa itam ay yoon yoon yoo xamante ni bu bayee ba noppi, day jébal ki nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Massamba bu fi nekk. Ku fonkoon ay magam la. Xam naa foofa dinañ fa ñëw bu baax a baax, incha Allahu rabbi. Ñu wax ci parti bi. Mu nekkoon koo xamante ne liggéeykat bu mag a mag la. Ndax bay na ay tool yi tool yoo xamante ni ci ay dëkk dëkk la yoo xamante ni yu wuute la yoo xam ne moo ko sanc. Bala googu noonu nga ko waxee, daara la fa defoon, di fa tarbiya ay dongaam, waaye itam di fa bay. Dëkk yooyu, dëkk yim def loolu itam du benn du ñaar. Dinañ ci lim yu bëri, bokk na ci bi ñuy wax Yaari Guy, nga xamante ni loolu mi ngi nekk ci atum 1946. Am na ci itam dëkk boo xamante ni mooy Kaddu Diop. Moom mi ngi ko sanc dëkk, mi ngi ko sanc atum 1945. Mooy li jiitu 1946 boobu noonu, moom la njëkk a sanc ci Yaari Guy. Ginnaaw bi itam sanc na dëkk bi ñuy wax Jatme. Sanc itam dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Daarul Mohin. Nga xam ni sama waajur bu baax wa sëñ Abdul Ahad mu sëñ Modou Faty Khary foofa la fare. Foofa dëkkam la. Ko taxaw bu baax a baax a baax a baax. Loolu muy nekk ci atum 1959. Sanc ba tey itam dëkk bi ñuy wax Jogo. Nga xamante ne ci ñaay bi la daanaka vision boobu mu amoon ci dem di bay ci suuf yooyu nga xamante ni dañ fay bay mbayum dër. Nga xamante ni di fa bay ay légumes. Nga xam ne day yokk économie bu baax a baax. Bi muy am xalaat boobu noonu, boobu daanaka ñu yor xalaat bëriwul. Ñu bëri daanaka suufu su joor gi mën naa moom lañ gënoon, bu ñu xoolee sax moom lañ gënoon yitteel. Waaye moom dafa bàyyi woon xel ni am na ak wuute lool. Te suuf si leen ne li mu mën ne apporté bokkut ak suuf si. Te loolu fi ne ni jamono ji nit ñi niñ visé woo suuf soosu noonu ak valeur bi ñu ko jox, daanaka day doog a yees. Te Sëñ Moodu gisoon na loolu bu yàgg. Muy Jogo. Loolu mi ngi nekk ci atum 1972. Atum 1974 itam sanc na ci dëkk bi ñuy wax Mbadianeen. Naka noonu itam dëkk yooyu yëpp itam am na boo xamante ne nag mees naa wax ni mooy dëkk bi ci gën a mag. Nekk dëkk bi mu gën a cëroo. Boo xamante ne daf kaa dondoo ci waajuram. Mu am ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye am ci ndëgër laayul ak taxawaayu Cheikh Modou May, sëñ Modou Mbaye May mi nga xamante ne mooy xalifaam, nekk fee wutu sëñ Massamba Mbacké. Waaye itam ak taxawaayu ki nga xamante ne mooy sëñ Daam Baleloo ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Fadal. Ndax boobu fekk na sëñ Fall moo nekkoon xalifa bi. Muy Daarul Karim, nga xamante ne dañ ko kaa rafatale. Dëkk boobu itam di Daarul Karim, li nga xamante ne moom laal doon junj léegi ci yeneen dëkk yooyu, ci wàllum njàngale ak sanc daara ak di liggéey tarbiya dongo yi. Dëkk boobu noonu lam fa réalisé ci dëkk yooyu noonu, dinaa la ko junj bu baax a baax ci dëkk bii di Daarul Karim. Ndax bu ko sancee ba noppi, benn waaykat nee na lam fa njëkk def mooy ca yooyu at la yee salaat Daarul Karim, sedd la kër yooye ku nekk am waañ. Lam njëkk a def mooy taxawal fa jàkk, ñuy jaamu Yàlla moo si gil njool màkk. Kon li ñuy njëkk seetlu foofu mooy Sëñ Moodu ku doxoon ci wàllu social la, ak itam ku amoon responsable la ci tabax dëkk. Ndax ku amoon at yooyu mu am, xam ni sa 40 at matagul, ngay dem di taxawal ab dëkk. Waaye itam ñoo xamante ni soxla nañ ay kër, nga dem may leen fa. Ñaareel ba itam Bi nga ñëwee ci dëkk bi, li nga njëkk a def mooy taxawal fa néegu suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu dañuy wan bu baax a baax baax jiital gi mu jiitaloon ruux ci màdda. Xam ne kilifa noonu la war a mel. Kon mooy jiital Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci sa lépp, nga xam ne mooy sa objectif. Xam ne àdduna da nga koy dimbandikoo ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag pas jël àdduna ngir dundalee ko sa bakkan.
Dundee ko sa bakkan.
Ci noonu tamit loolu mooy li nga xam ne moom laa mën a commenter nañ ko ci yeneen bayt yi, ci bayt yu njëkk yooyu noonu ku nekk mën na ciy dégg lu ne nag. Ñu jàll nag, waykat di wax ni def na fa ñaari teen yu yëpp bënn, ñuy xëy di naan mbindeef yi yëpp dann. Sampoon na fay daaraam di leen liggéeyloo bañ am ngërëm ca Yàlla ñoo ko doyloo. Kon bi ñëwee ci dëkk bi itam, li nga xam ne dëkk daf koy soxla, daf kaa xamoon baax a baax a baax, samp fa ab teen. Ndax ndox, xam ku nekk xam na ni dëkk bu ne am na yu muy soxla, waaye nag la ci jiitu mooy ndox. Waaye tamit defar société bi, di liggéeyloo ndaw ñi, nga xamante ni kenn du taayal, waaye defar leen seen digg suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax nit la woon koo xamante ni liggéeyal ko ngërëmal suñu borom da cee nekkoon. Mu ne tamit daana fa bay ay camions yi gerte, joxe ko muy addiya, kenn du fàtte. Xam nga loolu rek ba tey fi ne nii ci koo xam ne moo ko 40 at di liggéey loolu ci jamono jooju noonu. Loolu lim ñu mën a jàngal mooy nangoo liggéey.
Nangoo liggéey.
Kon jàngatee na ci dundam nangoo liggéey, waaye itam yaatal li nga xamante ni yokk li nga xam ne mooy économie bi, waaye itam taxawal tabax ay nit ñoo xamante ne da ngay defar seen saqaafa, defar seen xiyam, mooy seen culture ak seen valeur. Waaye itam jàngee ci moom itam, moom si jëm boppam, fi mu jaar yëpp, li ci jote jàll, loolu lépp dafa am lu ñu ciy jànge. Ginnaaw bi loolu jàllee itam, Sëñ Moodu réalisation yi nga xam ne def na ko, yemul ci tabax ci ay dëkk ak defar nit kese, waaye dafa amoon Yàlla lu nga ko jagleeloon ci ndonal mag ñi, mooy li fi Sëñ Masamba bàyyi ci ay mbóot yoo xamante ni sun borom subhaanahu wa taala moo ko jagleeloon mag ñi, moom mu jagoo ci lu bëree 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 bëri bëri, muy ilmi asraar. Te loolu nag bokkut ak xam-xam bi mu jàng ci xam lan mooy jëmmi lasraar, ak xamaat itam anwaa ilmu asraar yi, mooy xeeti jëmmi lasraar yi. Mu nekkoon nag docteur bu mag ci wàllu ruux, mën a yar nit ñi, tarbiya leen, xam kii lan mooy ay jàngoroom, kee lan mooy jàngoroom. Waaye itam nekkaat docteur bu mag itam ci wàllu médecine mystique, nga xamante ni ku ñëw Yàlla dogal nga tàggoog sam xel, mu sabablu ci say mbir ba nga delluwaat sa xel delluwaat, ngay liggéey di dem ak a ñëw. Xam nga loolu sëñ bi kenn mënu kaa fay.
Lu yéeme Ak jaamu Yàlla gu mag la.
Jaam Yàlla gu mag a mag la. Nga am ay aajo yoo xamante ni aajo yu dëgër la, sëñ bi, nga duggee fa fitna, boo ñëwee booy génn, Yàlla dogal sa njàqare wuñu ko. Loolu ci la doon liggéey ci loo xamante ni jural na ko mu am nit ñi, am ay kilifa yi diine yu bëree bëree bëri yoo xamante ni suñ daan toll ci yenn jamono yi, dañuy sàkk ci moom mu duggal leen xalwa. Am ay notable, ay autorité yoo xamante ni ci jamono yooyu ci biir réew mi ak international, ñoo xamante ni bi ñuy sàkk nguur wala bi ñuy sàkk yenn ndombal tànk yi, moom lañ gisanteel ndax am yaakaar ci moom. Waaye itam fonction yu bëree bëri bëri ñi ko yoroon ci jamono jooju bàyyee woon ko xel, dégg ko déggoon ko itam nopp, ndax xam ne kii am na lu ko Yàlla may sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñu yaakaar ne sunu Borom subhaanahu wa taala itam dina ko fay ci liggéey bu rëy boobu noonu. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni jot na kaa réaliser.
Macha Allah.
Xam naa foofa itam ñu wàccandi rek ci relation bi nga xamante ni tamit amoon na ko ci kilifa yi àdduna yi. Noonee la amoon relation bu raw boobu noonu ci kilifa yi diine yi.
Dama bëgg bala ñoo dugg rek ci relation bi mu amoon ci diggante mag kilifa yi, moo xam kilifa diine yi la wala kilifa àdduna yi.
Macha Allah.
Mu mel ni liñ ci déggee ci li nga jot a wax mooy nit ku ci ne war nga am ngëm-ngëm, am vision boo xam ne da nga koy am ngir dundal sam réew, ngir jéem a jariñ sam réew, bañ a toog nag naan sama réew moom war di jariñ.
Macha Allah. Macha Allah.
Du ñàkk ne ba mu sancee dëkk yi nga wax noonu, kenn ku ci ne boo sancee dëkk dana am loo soxla, lu ci mel ni ñu lay jàppale ci liggéey bi. Foofu naka la ko dundee? Daa toog woote wala daa toog nekk ci tool yi ba nit ñi fekk si ko? Naka la dundee foofu ak tartar yi nga xam ne ni dund na ko foofu? Ndax day mel ni lu jiitu muy toog, lu jiitu muy sax ci dëkk yi itam, dem ba toog di yëngu ci li ñuy wax wàllum ñaan, di dimbale doomu aadama yi. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, nit ki feebar Am sa kër, nit ñi di la yaakaar, nga xam ne kii bu àndut ak xelam du mën a liggéey, kër gi lu ne mën a caa xew, kër gu tas xañ na ca, ak yeneen ak yeneen, mu ciy jaamu Yàlla. Lu jiitu muy def lii, ba mu sancee dëkk yii ñu tudd, lan la dund ci dëkk yooyu?
Daj na ay jafe-jafe yu bari, daj na coono boo xamante ni borom ngor, borom jom, borom njàmbaar moo koy toggoo.
Dëgg la.
Ni mu dalee awliyaa yi ci ku bëgg a réaliser dara, ni mu dalee ba ci njabootu Cheikh Khadim gi, ñi nga xamante ne taxawal nañ ay tool yu mag di woote, nit ñi di ci dem. Ku nekk xam na ni ab njëlbeel day metti.
Dëgg la.
Waaye nag dafa am loo xamante ni nit ki boo xamante ni jiital na ko muy himmatul aaliya, pas-pas bu kawe. Loolu daanaka amul loo xamante ni mën nga kaa réaliser. Amul loo xamante ne dina maanaam dara dina tee nga mën kaa réaliser laa bëgg a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy maamam, lim am ni tey ginnaaw Yàlla subhaanahu wa taala sabab lu na ci taxawal ak yitteem, yokk yitteem waxtu wane. Waaye ki nga xamante ne mooy Sëriñ Masamba itam lim am ci Seexu Xadim itam naka noonu yitte ju kawe bokk na ci. Moom itam noonu rek la demee. Ndax am mbooloo wuy si la, loolu kenn du xëy xëy am ko.
Déedéet.
Waaye dafa fekk dafa am tarbiya buñ jiitu ci moom. Tarbiya googu noonu bu nekkee ci yow ba noppi, ku nekk dana la soxla ngir ak defaru.
Dëgg la, dëgg la.
Yow nga sanc say dëkk, doo toog loxoy neen, faaw itam ngay bay di dunde, bay di dundale tamit. Loolu itam képp ku ci nekk ak lu ni mel, sa ngor doo ko jaay. Ci loolu la nekkoon. Taalibe yi itam mu leen di tarbiya ci daara ja, di leen jàngal xam-xamu diine, waaye itam di leen jàngal alquranul karim, waaye itam di leen liggéeyloo ci tool yi. Mu nekk ca moom képp, yaakaar sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye itam nekk nit koo xamante ni itam ko amoon i taxawu la, ndax waaye juróom si jëm boobu moo ko dëgëral, sàncaloo ko dëkk. Ginnaaw ba itam ñi nga xamante ni ñooy ay magam itam muy topp seeni ndigal, waaye itam di taasu seeni ñaan, waaye itam ak seeni dénkaan, ak amoon i kilifa.
Seen ndigal.
Loolu nag daanaka dañuy wax ne ku am kilifa, ku am wéeruwaay doo yomb bu mbax.
Waaw, am kilifa yi la am solo.
Soo ko amoo, soo ko amul amoo solo, soo ko amee am nga solo, ku wéeruwul yomb bu mbax mu ngoog.
Ku wérul
Kon daal mees naa wax ni li jiitu ci li nga xamante moo gën a dëgëral ci lépp mën a yemb mooy yitte ju kawe. Ndax dalay wóor ni lii bu doon ci jamono jii nii, da ngay jàpp ne boo taxee ngir bëgg a réaliser yooyu yëpp, doon ginnaaw da nga ne ginnaaw amagoo 40 at rek, da nga naan loolu wartu mën a nekk, da nga naan loolu wartu mën a nekk. Kon kooku mooy Sëriñ Modou Faty Khary. Kon xam naa waaw.
Kon ndax du yitti jooju mu amoon ak ngëm-ngëm ak pas-pas bi, du moo dem ba may ko connaissance boo xam ne nii day am nit ñi.
Day am nit ñi, waaw.
Waaw, ndax Wolof Njaay danaan soo àndoon ak nit muy uti alal, yow bul uti alal, util nit ñi.
Boobu day fekk itam yitte jooj dafay nekk de, waaye day fekk dafa am lu nekk ci yow loo xamante ni nit ñi mënuñoo dem dëddu la.
Waaw.
Ndax xam nañ ni ku ñëw ci yow, bu fekkee ni àggutoon ci Yàlla, bu fekkee ni defaru wutoon, bu ñëwee nga soppi ko ba mu nekk murit bi nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa di tudd ci Masaalikul Jinaan, ba mu nekk murit bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di tudd ci xoqal bu kaaw. Ñaareel ba itam koo xamante ni itam jox na la doomam te jàngul, doomam ja jàngul, te bëgg na nga def ci moom Alxuraan ak xam-xam, ba dafaa génne dana nekk aalim. Kon kooko dañ laa soxla yow.
Dëgg la.
Ñetteel ba itam ñi nga xamante ni ñoo la dar, ñi nga xamante ni ñooy mbokk jullit ñi ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo, ñëpp xam nañ ni ku ñëw ci yow itam bu demee, moo xam ci wàllu économiquement, wàllu jafe-jafe àdduna, tolof tolof, dëkk bu dëgër, ku ñëw ci yow la nekkoon ci sa baay moo nekk ci yow, mooy tabe googu noonu. Bu ñëwee ci yow balaa dem
Aji faju.
aajom faju. Loolu waraloon na daanaka mees na wax ni lim daan joxe ci këram yamale wu ko woon. Bu doon njabootam kese lay suuraale, du yem, du toll ci nam daan toll. Waaye di suuraale ni am na ñu dëkk ci marché bi ñoo xamante ni waxtu añ bu jotee ci moom la ñuy ñëw, waxtu reer bu jotee ci moom la ñuy ñëw.
Ci.
Loolu waraloon na mu bëri ba ceeb sax mees naa wax ni jamono jooju boo ko bëggee xewlu këram ak yeneen kër yu néew fa nga ko mën a lekke.
Ndeysaan.
Ci noonu itam ki nga xamante ne dafa ñëw ci moom ngir Madda rek, matière. Bu ñëwee ci Sëñ Modou Faty Khary day gis ni kii nit la koo xamante ni dafa am vision bu sori. Maanaam nit koo xamante ni da ngaa informé wu. Nga xamante ni da ngay ñëw fekk ci moom téléphone, fekk ci moom rajo, fekk ci moom télé. Ci jamono yooyu noonu. Nga xamante ni maanaam yow si jëm boppam da nga koy gën a naw. Ki nga xam ne exemple maanaam du jullit daal, maanaam dafa kii rek, dafay ñëw rek di gëstu sëriñ bi économiquement fan la toll ci àdduna ji. Da ngay ñëw fekk ne sëñ Modou moom dalay wan ni man bu dee sama digg sama borom maa la ci raw fopp dëdd àdduna. Waaye bu fekkee ne tamit ci àdduna ji nga xamante ne moom nga xintewoo te am naa ci loo xamante ne sama ngor yow mënoo kaa yàq.
Ci
Nga xamante ni da ngay ñëw fekk loolu noonu nga xamante ne yow moom nga xintewoo ba mu yàq la sa ba nga xam ne doo xool sa digg sama borom. Loolu moom dakaa am ba mu doy. Te du ko te yàqalu ko dara.
Yàqalu ko dara.
Waaw, nga xamante ni maanaam dafa amoon vision bi ba pare yor ko. Te loolu dañ ciy mën a jàngatee maanaam njàmbaar gi mu jàmbaaroon, ndax loolu mën a liggéeyam moo taxoon. Mais naa wax ni ak gudd gudd tànkam ak gudd xalaatam, yooyu yëpp mënoon a daje ci moom ci jamono jooju noonu. Ci noonu itam ki nga xamante ni exemple dafa ñëw rek ngir bëgg faju ci wàllu wér-gu-yaram, ak ki nga xamante ne dafa ñëw li ko dal bu demee hôpital nee nañ ko mënuñ laa faj. Yu mel noonu yëpp suñ moo da leen amaloon njëriñ. Kon kii ginnaaw bu mu amee yitte ji kawe pour mu réaliser lii, comme que nit ñi ñoo ko soxla, jaam ñi ñoo ko soxla, loolu dafay yomb. Noonu la mel.
Macha Allah, ci leeral gu am solo googu amat na solo lool. Danañ cee dégg itam ne képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum lasaraar, kon am na loo war a toogaale lu dëgër loo xam ne nii du la tax a jaay sa ngor. Ndax day mel ni ku yëngu ci wàllum lasaraar, bu fekkee ne doomu aadama dañu lay ñëwal te amul ci loo toogaale, mën na laa yóbbu ci leneen loo xam ne nii.
Waaw, moom nag Yàlla dafa dogaloon dafa nekkoon ku am métier te muy bay ba pare nag taxawal institut islamique muy daara.
Ci Mooy ni mu toogaale.
Mu toogaale.
Waaw.
Léegi nag nekk nag médecin boo xamante ne nag, wala docteur boo xamante ne nag wàllu mystique lu ci lu waaye jaaxle ci wàllu mystique di faj loo xam ne sax docteur yi nañ la koy fajare noonu la koy fajare moom it, ba pare yokk ci leneen loo xamante ni moom mbirum baatin la. Loolu nag dafa toog toogaale dara. Dafa toog toogaale dara. Léegi dem ba mujj gi nag jëmmi ñaan boobu noonu am ci àggoon foo xamante ni loolu ma la wax, dem na ba am ci ñun daraja joo xamante ni maanaam luñ ko namee la. Tamit Sëñ Fallu mi nga xamante ni moo nekkoon xalifatul am jamono jooju wax ko ne ko yow yaa fi docteur islam. Loolu rek mis wax ne kon
Ndam lu rëy la.
Ma diplôme la buñ la ràngal.
Waaw.
Waaw, noonu la si ko mën a tuddee ba doon jamono ji tey. Waaw kay.
Macha Allah, jërëjëf. Di fàttali yéen ci ëttu mag ñi ñoo dalal ñi nga xam ne ñooy suñ mbokki taalibe bi, suñ mbokki waa kër sëñ Modou Khary Mbacké, di waxtaan sëñ Modou Faty Khary, di waxtaan lu jëm ci wàllum lenn ci ay jaar-jaaram ak dundam. Waaye itam danañ ñëw ci laylatul xadar gi nga xam ne nii incha Allah alxames bi ñu dëgmal war nañ ci am taxawaay bu am solo boo xam ne nii fii ci Daaru Karim fi lañ ko war a defee. Waaye di fàttali itam ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy sëriñ Xaasim Mbacke, di kenn ci sëñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Modou Faty Khary. Ñu tegaat suñu baaraam ci diggante mag mag ñi, naka la demoon ci diggante mag magam yi, diggante mag lenn ci ay baayam, ci muy waa kër Sëriñ Tuubaa yi, ak ñi nga xam ne sax nekkuñ ay jullit ñoo xam ne nii mën nañ leen a sisi ci ay jullit, maanaam ñoo xam ne daal ay kilifay àdduna lañ, ak ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ, naka la demoon?
Waaw, diggam ak mag ñi nag dañ ciy jiital ñi nga xam ne mooy njabootu borom Tuubaa gi. Loolu Sëriñ Moodu da cee def relation boo xamante ni néew ma amagul, waaye néew na. Ndax néewaa na ci ñi ñu xam ci njabootu Cheikh Khadim bi koo xamante ni Sëriñ Moodu tuddeewu la doom.
Ci néewaa na koo xam ne ni sëñ Moodu tuddeewu ko doom.
Ci ñi ñu xam, ñi ñu gën a xam.
Waaw.
Koo xam ne Sëriñ Moodu tuddeewu ko doom. Bu dee Cheikh Modou Fadal, Sëriñ Moodu dafa amoon moom relation bu mag a mag. Mu tuddee ko doom, tuddee ko leeram. Kookee tey jii mooy xalifa Sëriñ Modou Faty Khary, muy Cheikh Modou Fadal mi. Naka noonu itam tuddee itam Sëriñ Abdou Lahad doom. Sëriñ Abdou Lahad mi nga xamante ni mooy borom Daaru Muhin. Te may na itam Sëriñ Abdou Lahad oto.
Relation bi mu amoon ak ñoom, am na bis boo xamante ni yabal na benn ndawam kër Sëñ Saaliw, kër Sëñ Abdu Lahat, kër Sëñ Abdu Lahat. Yàlla dogal nekk Sëñ Abdu Lahat dafa génnoon, waaye fekk boobu muy kër Sëñ Saaliw, Sëñ Moodu fekk na dafa am xéewal loo xamante ni moom la fa yebaloon ndaw loolu noonu, di ñaari gàtt, xam ne benn bi da kaa bëggoon a jox Sëñ Abdu Lahat, benn bi mu jox ko Sëñ Saaliw. Yàlla dogal ndaw loolu noonu Sëñ Abdu Lahat, ndaw loolu fekk Sëñ Abdu Lahat ci kër Sëñ Saaliw, xam ne ñu ñaar dañ kaa joxoon noonu noonu ba noppi tegaale ca oto bi nga xam ne moo indi woon kii boobu addiye ji, mu joxaale ko itam Sëñ Abdu Lahat addiye. Loolu relation passé wu ko. Waaye itam ci jamono
ci jooju jamono, xam ne oto boobu rek.
Maanaam jamono jooju oto sëñ bi dafa xaw a Am oto rek daanaka leneen la, day mel ni am avion jamono ji rek.
leneen la.
Kiimaan la. Ba noppi itam noonu la meloon ak yeneen doomi Sëñ Tuubaa, ku ci mel ni Sëñ Abdou Samad, te dina ko doom. Ku mel ni itam Sëñ Baara, Sëñ Mahamadu Baara, xam nga moom dafa jaar ci daaram, man moom relation yaroo fa. Naka noonu moom it tuddee na ko doom. Tuddee na itam Sëñ Abdul Wahab doom. Ak ñeneen ak ñeneen ci njabootu Cheikh Khadim. Cheikh Amadou Fadal moom mees naa wax ni moo ko taxawu ci daaru këriñ ki ba mu jot ci dëkk bi, dem taxaw daara ja, samp fa jàkka, bënn fa teen, di tarbiya dongo yi. Kon kooku relation bu dëgër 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 la. Naka noonu itam kilifa yi àdduna yi, ni ma la ko waxee woon, amul koo xamante ni li ko dalee ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, kenn ci ñoom koo xamante ni ñëwut ba ci Sëñ Modou Faty, ba ci Sëñ Modou Faty Khary. Noonee sax ki ci mujj ci ñoom, njëkk njiitu réew mi, noonu laa amee woon relation ak lenn ci njabootu Sëñ Modou Faty Khary, di firndeel loolu ba tey. Waaye itam ba ci président Côte d'Ivoire ak Burkina, ñooñee ñëpp Sëñ Modou Faty Khary dafa amoon ak ñoom relation. Bu dee président bi nga xam ne mooy président Burkina bi, bi mu demee ba toll ci di xëccoo réew mi, xelam dafa dajoon Sëñ Modou Faty Khary, ndax moom it da daan tukki, bari lu mu xamoon ci yenn réew yi, ñeneen ñu mu xamoon. Waaye relation boobu noonu ak li mu xam ci sëñ bi, xelam doy kenn doy ko woon dëgg-dëgg doy googu noonu ku dul Sëñ Modou. Mu ñaanal ko ci Yàlla dogal itam mu sotti. Kon Sëñ Modou newutoon tànkam gàttutoon ci dëkk bi. Xam na réew mi bu baax a baax a baax. Ni waajuram doon def di wër réew mi, di def ay tajawul, dem ci mbokk taalibe yi, loolee itam doon na ko def bu baax a baax, di leen defal ay ngan. Bu demee itam toog di leen waar ci Yàlla, ak di leen delloo ci suñu Borom subhaanahu wa taala, ak di leen bàyyiloo xel li nga xamante ne mooy yoonu murit. Ndax man néewaa na dëkk bu may dem te duñ ma wax ne ma fii de samaam jaaroon na fi. Kon loolu di wane ni moom bàyyi woon na xel njabootu Sëñ Tuubaa ci bu baax a baax a baax a baax. Daa Laylatul Xadr googu itam da cee amoon ndigalul Cheikh Mouhamadou Fadal. La ko jiitu njëkkoon na cee am ndigalul Sëñ Modou Moustapha, nga xam ne kon ndigal li moom dafa mel ni ki njëkk a nekk xalifa Cheikh Ahmadou Bamba moo ko njëkk a jox. Waaye da cee amaatoon ndigal lu yees goo xamante ni ci Cheikh Mouhamadou Fadal la. Ginnaaw bi mu sancee Daaru Karim, muy wéyal ndigal loola. Ndax ci atum 1942, Sëñ Modou fekk na mu daan taxawal Laylatul Xadar. Kon teel na kaa tàmbali, teel na kaa tàmbali, te boobu ay 20 atam daa tegal. Loolu lépp nekk loo xamante ne lu ñu mën a jàngatee la ci Sëñ Modou teel gi mu teel a am responsable. Kon xam naa bu wootul dañuy wàccandi kàddu yi foofu noonu ci relation bi nga xamante ne amoon na ko ak mag ñi. Nekkutoon loo xamante ne relation bu gàtt la. Ba ci suñ mbokk tarixa yi nga xamante ne ñoo fi nekk yëpp itam noonu la Sëñ Modou Faty Khary amee woon ak ñoom relation bu dëgër dëgër. Ndax loola lu ñuy xaar la ci kilifa gu doy ni moom, kilifa gu mel ni moom, ak lim yar ci ay taalibe, ak valeur yi nga xamante ne moom la amee woon. Loolu Day nekk loo xamante ne ab taxawaayam la, kon ni ko waajur mu tedd ba amee woon.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaasim Mbàkke ci leeral gu am solo googu. Kon lii rek mooy li may faral di wax naan say maam di la ndamoo moo gën ngay ndamoo say maam. Moom nag nekk na koo xam ne nii dana ndamoo maamam, waaye itam maamam dana ko tourné di ko ndamoo, ndax tout tànk la ci saahir, waaye itam macha Allah la mu war a xam itam xam na ko moom sëñ Xaasim yi, ndax ku dégg ni mu waxee rek xam ne ku dañ ak réer la, xam ne itam ku gudd ab tànkam la, xam ne itam koo xam ne ni mi ngi jéemal lañ bëtu fa maam ju tedd ja jaaroon, waaye itam waajuram wi tedd wi itam mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Dañ ko ñaanal baax saa borom subhaanahu wa taala gën ko sàmm, gën ko aar baax. Xam naa day mel ne Sëriñ Modou Faty Khary, ku bëgg wax ci moom lépp da ngay mel ne da ngay sonn mujj bàyyi, ndax teen la boo xam ne nii du ñiis, dañuy root ba sonn bàyyi. Waaye gannaaw ba nga tënkalee ñu lenn ci ay jaar-jaaram, fi mu gënee jamono, am njàngam, waaye itam dëkk yi nga xam ne sanc na ko, génn bi nga xam ne dem génn na ko dem di yokk alliwaam ci biir dëkk bi ci lenn ci kilifa yi, waaye itam gannaaw ba mu génnee dem fu mel ne ay Côte d'Ivoire, fu mel ni Mali, ñëw itam am loo xam ne ni doon na ko def, mu dem ba sanc dëkk yu bëri. Dëkk yooyu nag bokk na ci fu mel ni fi nga xam ne nii fi la Laylatul Xadar gi di xewee, muy Daaru Karim. Daaru Karim googu ñu bëggoon a xam kañ la ko sanc ak Laylatul Xadar gi. Xam naa ci li ñu gën a xuus sax, ndax day mel ne waxtu wa moom mi ngay dem bu baax. Ñu bëggoon a ñëw ci Laylatul Xadar, ban année la ko tàmbali?
Waaw, Laylatul Xadar gi, ni ma la ko waxee sànq, ndigal li mi ngi tàmbale woon ci Cheikh Amadou Fadal, mi ngi tàmbale woon ci Cheikh Amadou Moussa, waaye ginnaaw bi da ci amaat ndigal loo xamante ni mi ngi jóge ci Cheikh Amadou Fadal, ndax njëkkoon naa nekk koo xamante ne day taxawal guddig Laylatul Xadar ca bu yàgg, ci année yi 1942. Xam nga kooku teel na kaa tàmbali. Ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa itam noonu la tàmbalee, noonu la teel a tàmbalee màggal guddig gàmm, waaye moom it da ci amoon cër. Ñu koy wéyal di ko wéyal ba ni mu koy defee ci Daaru Karim, ci jamono yi mu sancee Daaru Karim, ci bi mu ci amee ndigal Cheikh Amadou Fadal. Boobu la fa yóbbu Daaru Karim gi, boobu la fa yóbbu Laylatul Xadar gi. Ndax relation Cheikh Amadou Fadal, wax naa la ko, dafa dëgëroon lool. Ba ci jumaa ji biñ koy liggéey, feeñal na yéeneem bu baax a baax baax ci taxawaayu jàppale ko ci liggéey bi, ndax nee ñu boole woon na ko ak ay dongo yu bari, ba noppi di def ajuma ju jot mu yóbbu fa ay xéewal, ay añ yu bari, ba noppi di def année bu jot, weer wu jot mu jébbal ko lu mat 10,000 ci jamono yooyu noonu. Xam nga loolu kon lu takku la. Ba noppi nee ñu sax nag mbooleem mbokki taalibe bi yi nga xamante ne tàbbi woon nañ ci liggéey boobu, Yàlla da leen a defal tawféex ci bañ fay génn. Ñii dañoo spécialiste bu baax a baax ci wàll wi, ñii ci wàll wi, ñii ci wàll wi. Exemple, ki nga xamante ne maçon la fa woon, mu génnee dafa spécialiste ci wàllu maçonnerie. Ki nga xamante ni ci wàllu électricien, ci jamono jooju tamit bi mu génnee wàllu électricien bi dafa électricité bi tamit da ci spécialiste. Ku nekk ca la nga xamante ci la doon liggéey, keroog bi mu génnee da cee spécialiste bu baax baax a baax. Loolu muy njariñul àdduna ak alaxira. Mu nekk liggéey boo xamante ni itam bi mu sancee Daaru Karim ba laytu xadar gi, mu njëkkee woon ko fii ci kër gi, këram gii ci wetu jumaa ji, daana ci togg ci li mag ñi wax loo xamante ni dana ëpp 40 ndab, mel ni ak màggal. Daan ci def alalam ju bëri, waaye itam daan ci wàccee ay kaamil yu bëree bëree bëri ci dundal màggal gi, muy guddi gi laytu xadar gi. Waaye itam daan ci soññee bu baax a baax taalibe yi ci ñu teew ci. Mu mel ne kon lu mu yitteeloon la. Waaye laytu xadar googu sëñ Moodu jekki gi mu jël bis boobu noonu di ko def, dafa mel ni am na lu mu gis ci bis boobu, ndax dafa nekk bis boo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala nee na xayru min alfi shahr, benn bis la boo xamante ni moo gën junni weer. Sëñ Moodu wax nit ñi ñëw leen ngeen jariñu ci bis bi. Mel ne kon ku yëg ngëneel yi nekk ci bis yi la, ndax laylatul xadr bis la boo xamante ni foofu la ñuy jaaree wax ngëneel bis bi. Bis la boo xamante ni ngëneel loolu mu am dafa bokk ci fadlu taxsiis. Fadlu taxsiis bu ñu ko waxee mooy ngëneel loo xamante ni yow dafoo lu tax nga am loolu.
Dëgg.
Exemple, jàkka yi defaluñu Yàlla lu tax ñu gën église Yeneen barab yi.
yeneen barab yi, waaw.
Wala lu gën marché ba.
Aljuma yi.
Àjjuma yi defaluñu Yàlla lu tax ñu gën talaata yeeg altine yi. Waaye itam yeneen yi defaluñu Yàlla lu tax ñu gën yeneen nit ñi. Tax Yàlla gënal leen ci yeneen nit ñi. Naka noonu itam weeru koor noonu nga ko waxee, naka noonu bis bu àjjuma, naka noonu saa bi nekk ci bis bu àjjuma, naka noonu itam li nga xamante ne moom la ñuy waxtaan te tamit guddi Laylatul Qadr moo gën ci guddi yi. Laylatul Qadr defalul Yàlla lu tax mu gën ci guddi, waaye Yàlla moom la neex rek léeg-léeg mu jékki-jékki gënal dara ci mbir yi. Léegi nag suñu Modou Fall Khary tànnaat ju bis boobu noonu. Loolu du dara nag lu dul mag ñi si jëm boppam. Waxtu wu ne dañuy xool li nga xamante ne day jëriñ jaam bi ci ak dundam, ñu xinte woo ca, sawarloo ci nit ñi. Kon bis bi damaa yaakaar ne lu ñu war a gën a fonk la, jàpp ko, waaye itam dëgërloo ko bu baax a baax a baax, te di ci yokk suñu jaam Yàlla bu baax a baax. Li nga xamante ne waxtu wu ne dañ cee war a yokk suñu jaam Yàlla, waaye bis bu ñu àggee ci weeru koor, suñu jaam Yàlla dañ kaa war a gën a ful, lañ ci daan def ñu def ci lu ëpp lool, ndax tiyaaba yi day gën a yokk. Ndax waaye nag suñu àggee ci guddi Laylatul Qadr nag xanaa boobaa la war a gën a rawati. Suñu Moodu nag loolu dafa nekkoon nag xalaatam boo xamante ni bu feeñ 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 la. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala taas ñu ci barkeem, waaye itam Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala fayal ñu ko ci jëfam yu tedd yooyu noonu.
Buñ ci àggee ak jàmm, lan mooy nekk programme bis bi?
Waaye li nga xamante ne mooy programme bis bi daal, niñ ko baaxoo di defee, suñ ci àggee daañu wàccee ay kaamil yu bari yi nga xamante ne mooy caslaay, waaye itam daañu fa jàng xasida yi borom Tuubaa yi, yéene yool bi ki nga xamante ne mooy Sëñ Modou Faty Khary, waaye itam ñaanal ci waaye dawle yi, jiital ci itam suñu kilifa yu baax yi ak suñu wasila Cheikh Ahmad Bamba, waaye ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni mooy ngeen ngi mbindéef. Ci noonu itam buñ demee ba guddi di tàmbali, danañu def cérémonie boo xamante ni dañ fay dalal boroom xam-xam boo xam ne day waxtaan ci benn mawdu, benn sujet, waaye itam di ci woo ñëpp ñoo xamante ne dégg neen woote bi, ñu nar ci itam ay bernde yoo xamante ne dañ cay berndeel jaam ñi, màggal bis bi muy dundal ko ci jaamu Yàlla. Lii daal mooy loo xamante ni nar nañ ko ci, incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala suñu xalifa bii nga xam ne moo fi nekk, muy Cheikh Mouhamadou Fadal, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala taxawu ko, dafal ko li nga xamante ne moom mooy ay yéeneem ak i naalam ci bis bi, waaye itam ci xilaafam gi, barkat Cheikh Khadim.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaasim. Xam naa bala ñoo tàggoo tàggu bul tàggatoo, dañ lay may tuuti bis bi nga xam ne nii Sëriñ Modou Faty Khary Mbacké tànn na ko, di ko màggal, di ci woote, di ci santaat jaam Yàlla yi. Bis boobu lan nga ñu si mën a tënk rek lenn ci ay njëriñam?
Bisu Laylatul Qadr, bisu Laylatul Qadr dafay bis boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon saxaaba yi wax ni bis la boo xamante ne li tax mu làqu mooy njariñ yu bari yi ci nekk. Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala bu fekkee ni dafa bëgg dara ba bëgg nit ñi njariñ ci, daf koy jël làq ko ci biir mbir yi nga xam da nga koy jeexaatu. Xadis boobu Imaamu Tirmisi yi nettal na ko. Soo ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ni bis la boo xamante ni bu ñu demee ba fajar gi xar, Seydina Jibril dana ñëw ànd ak ab gàngoor ci ay malaaka. Bu ñu ñëwee baas yi nga xamante ne dañ fay jàng alquran wala hadis, nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, loolu lay jox maanaam rek mooy barab yi nga xam ne dañ fay jaamoo Yàlla di fa zikkar, loolu la wax. Léegi su ko defee nag baas boo xam ne dañ fay jàng alquran ak yu ne mel xasida, malaaka yi dañ fay dugg, ndax loolu lépp ci zikkar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen bu ñu demee ba nga xamante ne nag julli nañ ba noppi, malaaka yi bu ñu delloo dañuy wax Yàlla ne ko gis neen diw sàngam mu fanaanoo naafila, gis neen diw sàngam mu fanaanoo zikkar, gis neen diw sàngam ma ngay jàng alquran ak xasida ak yu mel noonu. Su ko defee Yàlla subhaanahu wa taala danaan ñooñee jéggal naa leen. Ñu ne ko waaye Yàlla am na ñeneen ñu fa nekkoon ñoo xamante ne jànguñu, defuñ dara lu dul di déglu. Mu ne leen ñooñee ñëpp jéggalaale naa leen. Loolu xadis boobu itam imaamul Albani saxal na ko. Daanaka mboole mu xadis yi saxal nañ ko. Albani lu mu saxal ñaari fekk na mu xadis yi ndax moom daa tar trop. Su ko defee Bokk na ci ngëneelul guddi googu noonu. Boo ci jaamoo Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, mel ni nga ku jaamu Yàlla junniy weer. Xayrun min alfi shahrin la sunu Boroom subhaanahu wa taala wax. Tanazzalu malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Mooy ruux googu noonu mooy Seydina Jibril. Kon Seydina Jibril si jëm boobu mooy wàcc ànd ak malaayka yi. Waaw, kon loolu bokk na ci ngëneelul bis bi. Bis la boo xamante ni itam ci la alquranul karim wàcc. Bis la itam boo xamante ni nga Yàlla subhaanahu wa taala buy wàcce alquran day xool weer wi gën ci weer yi. Bu xoolee weer wi gën ci weer yi daal xoolaat bis bi gën ci bis yi daal da ko ci wàcce, daal ko ci wàcce.
Waaw.
Bu xoolee bis yi gën ci bis yi daal di xoolaat itam waxtu, maanaam waxtu wa ak li nga xamante ne mooy guddi ga. Léegi nag bi muy tànn nag ci la jël Laylatul Qadr wàcce ko ci. Kon bis boobu du bis bu ndaw.
Dëgg.
Bis la boo xamante ni itam saa bu daan jot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril day ñëw ci moom, muy tari alquraanul karim ba mat sëkk. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis booba la ko jagleeloon. Mooy bis boo xamante ni saa bu jotee da ngay def noonu. Donte Yonent bi daan na def loolu, waaye nag bis bi jàpp bis boo xamante ni saa bu jotee Jibril day ñëw day teel alxuraan, loolu ci bis boobu la woon.
Ci.
Kon wees na ci bëri jàngum alxuraan. Kon lii lépp bokk na ci njariñ bis li. Kon ñu gën cee bàyyi xel baax a baax. Dañoo wax ni nag bu ñu la fàttalee njariñ mbir ba noppi jariñu woo ci, sa ngëm moo manqué.
Dëgg.
Ndax alxuraan dafa wax ni fa zakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Fàttalil, ndax fàttali day jariñ way gëm ñi. Bu fekkee ne way gëm nga ba pare ñu fàttali te fàttali ko jariñu la dara, kon est-ce que way gëm nga? Su fekkee ne way gëm nga, bu fekkee ne dëgg la, kon c'est-à-dire maanaam ngëm nga daa wàññi ko.
Daa wàññi.
Loolu tax ñu wax ni képp koo xam ne fàttali nañ ko dafa war a jariñu. Bu fekkee ne way gëm la, bu fekkee ne jariñuwul rek, kon ngëm nga dafa wàññi, ngëm nga daa wàññi ko. Ndax noonu la ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee. Kon nag ñuy ñaan ñëpp ñoo xamante ne ñuy dem déglu koo xamante ni
Ku ci bëgg ay leer, maanaam bëgg faa ñëw wala nga am addi joo xam ne bëgg nga ko barkeeloo, ci ban yoon la mën a jaar?
Waaw, xam naa loolu moom du ñàkk. Am na ñoo xamante ne ñoom lañ dénk wàllu woowu. Am ñoo xamante ne geneen wàll lañ leen dénk. Bu dee ñun suñu teewaay bi, ñu ngi fi ñëw ci ndigalul ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu commission culturelle bi. Su ko defee incha allahu rabbi, ku ci jël sama numéro, incha allahu rabbi, waxtu woo xamante ni déggante neen ci wàllu woowu, daañu la boole ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi aju ci yor wàllu woowu noonu. Incha allah.
Numéro bi mooy
60 Waaw, 77.
677. Waaw.
179.
77 179.
36.
36.
80.
80.
Ok.
77 179 36 80.
Ok.
Mooy numéro sëñ Xaasim. Bu ko defee incha allah rabbi, yéen mbokki internet yi, képp koo xam ne rek bëgg nga ci ak leeru, boo jaaree foofu bu soobee suñu borom dañ ci gën a mën a gindeeku. Bu bëggee itam gën a xam kan mooy sëñ Modou Faty Khary Mbacké itam, incha allah rabbi, da nga ciy gën a xam lu bëree bëri. Baol Média ma ngi leen dig daje incha allah rabbi ba bis ba, bu soobee suñu borom danañ ànd ak ñoom ci bis ba, ngir itam ngën ne li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala ma ngi koy joxe, ñu gën cee mën a dolleeku bu baax. Kon yan kàddu ngay tàggoo bu tàggatoo?
Waaw kay, sëñ Ousmane, kontaan nañ lool ci dalal gi ak itam ni nga xamante ne mooy commentaire yi. Ndax ñaare moom boo dee waxtaan ba pare jàkkaarloog borom xam-xam, xam ne bu commentaire ba bàyyi day mel ni moo la tane. Ñaare loolu day sawarloo sa waxtaan lool. Ñuy kontaan bu baax ci waxtaan wi. Waaye itam di sant bu baax baax sëñ Modou Diop Thiat mi nga xamante ni moo nekk ci wàllu technique bi, nekk koo xamante ni itam ku baax la. Bi ñëwee itam moo ñu dalal ci dalal bu rafet. Tey sant bu baax a baax. Di sant bu baax a baax nag suñu kilifa yi nga xamante ni ñooñu fi yebal. Muy jiital ci Serigne Aliou Mbacke mu sëñ Modou Faty Khary, nga xamante ni kenn la ci commission culturelle bi. Waaye itam boole maag ki nga xamante ni mooy sëñ Xaadim Mbacke, di sama xalifa, ñu bokk wenn waajur, muy sëñ Xaadim mu sëñ Modou Faty Khary. Ñu jot ndigal ci mën a teew fii di Baol Média ngir jàllale lenn ci dunduk sëñ Modou Faty Khary. Di sant mbokk taalibe bi yoon teewlu yëpp, di wax ni nag li ñuy fàttali rek mooy la ñu waxoon léegi. Lenn la ci mooy bis yu mel noonu. Bis la yoo xamante ni Des ci duyu, di ci jariñoo, waaye du bis yoo xam ne des koy neenal, ndax loo xamante ne at ba at lay ñëw, loo xamante ni itam da nga koy jeex ci weer wi, loolo dafa nekk loo xamante ni waree su kaa neenal. Kon ñu jéem caa gën cee bàyyi xel, ndax Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala kat dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Daa di wax ni allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Nit ak jinne, li tax sunu Borom subhaanahu wa taala bind leen mooy ñu xam ko. Kon fële dafa wax ne ngir jaamu ko, fii mu wax ne ngir ñu xam ko. Ngir jaamu ko googu tamit illaa li ya'budun, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li ya'budun. Ibn Abbas bi ñu ko waxee dana illaa li ya'rifun, ngir ñu xam ko. Mel ne kon xam Yàlla mooy lan? Xam Yàlla googu noonu mooy xam lan moo war ci sa digg sa borom, ni nga koy jaamoo ak ni nga ko war a moytoo ci mooy gi. Boo paree nag, boo dee jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala itam, Yàlla dalay xamalaat moom ak màggam. Xam googu noonu moo tax Yàlla bind ñu, mooy jaamu gi. Su ko defee xam-xam ko xamee sunu borom noonu nag, nitu Yàlla bu mel noonu mooy àgg ci bis yi nga xamante ni Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala daf kaa màggal. Li sunu borom di wax naan wa man yu'azzim sha'a'irallah fa innaha min taqwal qulub. Màggal symbole sunu borom yi ci ragal Yàlla bokk. Suñ Moodu nag dafa bokkoon ci ñooñu. Looloo tax nag mu gis jël bis bu mel nii, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ba soññ ci ak njabootam, ngi taxaw bu baax a baax a baax. Kon nag koo xamante ne dalaa woo ci yiw, yow amatoo dara lu dul jéem cee góorgóorlu baax a baax a baax. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nit ki bu faatoo, li nga xamante ni moom lay gën a soxlawoo mooy delluwaat ci àdduna, donte ab saa la fay def, ngir bu demee mën a am loo xamante ne daf koy jëriñ. Wa argabul ashyaau lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw sooyaatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Nit ki bu faatoo, li mu gën a bëgg rek mooy delluwaat ci àdduna, donte benn saa la fay def, ngir mu jëf loo xamante ni dana ko jëriñ ba léegi yow xel. Waa léegi ku mel noonu ne bis boo amee sensu guddi gu doy nii, wax dëgg Yàlla waroo kaa sàggane. Kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax, xam ni suñu kilifa yu baax ya dañu daan jëriñ ci wàll yëpp, waaye nag ci jaam Yàlla moo ci jiitu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima.
Macha Allah.
Ziar mbokki taalibe bi yëpp nag, di sant bu baax a baax a baax taxawaay yi.
Macha Allah, baarakala, jërëjëf sëriñ Xaasim Mbàkke ma ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne nii andi nga ñu ko, ñu seqoon ci ak yow fii ci Bawal Média. Waaye itam mu mel ni temps bi xabaabal nañ lu bëree bëri, waaye nag jëmm ji jar na lu ko ëpp, ndax damay wax ne sa jëmm ji rek buñ doon ci waxtaan mën nañ ci waxtaan lu bëri lool. Dama jëlale sa waajuru tedd wi, waaye itam dama jëlale sa maam ji, dama jëlale fenn fu ci ne, ndax ko bokk ci waa kër sëñ Massamba Mbàkke nga xam ne lu sëñ Tuubaa bind moo ko maas. Kooku yaakaar naa bu lenn ci ak njabootam teewee ci studio bi doo yàkkamti mu génn. Loolu moo waral rek ñu jël suñu temps, lekk temps bu bëree bëri ci kër gi. Waaye nag macha Allah, xam naa ne borom kër gi dana ci bég baax. Ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm. Incha Allah rabbi di leen dégg daje ba bis ba, incha Allah rabbi, ci bisab Laylatul Qadr gi Bawal Média dana ci ànd ak yéen, ndegam sax na borom bi subhanahu wa taala. Seen mbokk loolu, seen xarit Seydina Ousmane Sourang, taalib Serigne Saliou, moo nekkoon ci présentation bi, waaye itam seqoon ak Mouhamadou Diop Thiat ci wàllum xarale gi, ci wàllum caméra gi, waaye itam feggoo nag Serigne Xaasim Mbàkke. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
خباك بالكلام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سينسى تمام أنت نبي والرسول والخمام بك انقياد سالهين بزمام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسنى احترام جاد لنا باخ تعالى عن منام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب لي دعام نويت شكره عليك بالخلام.
وخيرها يا سل جوامع الكلام. هديتي قس كرما بلا انسرام، يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي زائرا بذا النزام، لك وقبل خبوت بعزام. تبت لربي زائرا بذا النزام، لك وقبل خبوت بعزام. تبت لربي زائرا بذا النزام، لك وقبل خبوت بعزام. هديتي إلى جمادى ثانية من المخرم قطوف دانية. هديتي إلى جمادى ثانية من المخرم قطوف دانية. ملكني الماء هدايا كافية، كل أذى من غير آي كافية. فرغته بقدم لا ثانية، لها من الخدم ليست فانية. يسر سيد الخروف الداعية إلى جنانه إليها ساعية. هديتي إلى نبي سافية، بسارة لا الخيور ضافية. إن خلامي بالنبي هادية، إلى جنان من أولاء بادية. خدمة خير العالمين جالية، آليني فالدور منه خالية. أحمدنا أحمدنا رتبة جرا عالية، تغلي مقب وتخفي قالية.